Ses co-accusés et détenus, ñoom ñëpp bàyyi na leen ñu dem ñibbi. Tahirou Sarr, Abdou Karim Mbacké, Demba Ngom, Ndeye Seynabou Ndiaye, enfin ñoom ñëpp, en tout cas ñu toppoon association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, yaakaar naa yooyu la woon. Ñoom ñëpp, Cheikh, bàyyi leen dem ñibbi ba mu des mel na Farba. En tout cas Farba wét na ci kaso ba moom. Donc ci li nga xamante ni si moom la ñu leen doon toppee, la question qu'on se pose mooy ba léegi ne xamaguñu Farba lan moo ko téye ci biir kaso bi. Bu dee association de malfaiteurs ñu ko doon toppee, yeneen malfaiteurs yëpp kon bàyyi na leen dem ñibbi normalement, ndax ñoom ñëpp lu ñu ko jiiñoon. Te leen li des mooy que ni ñoom ñëpp amul kenn ko nga xamante ni si nee nañ dañ laa condamné ci lii nii, bracelet électronique, xëy tekki ko, ñu dañuy wuti ci bataille non lieu. Alors lan moo tee Farba ci biir kaso bi?
Ah, c'est la grande question de, parce que Farba Ngom, booy seetlu, biñ ko jàppee, bi ñu amee ci moom soupçon, dañ ko tëj kaso. Ci ginnaaw si gis nga huit personnes yoo xamante ne teg nañ leen loxo. Ñoom ñu ne lan la ñuy toppee Farba Ngom? Ñu ne parce que ñoom dañoo former benn groupe d'association de malfaiteurs. Mooy benn. Beneen bi mooy bu ñu sukkandikoo ci Seynabou Ndiaye, li ko yóbbu woon, parce que moom libération tamit ça secoue li nga xamante ne mooy l'attention des Sénégalais, parce que moom dañ ne moom NCA la doon liggéeyee. Bi muy liggéey NCA, ñu dem ba ci biir gis ne moom Ndeye Seynabou Ndiaye, bi ñu wooloo Amadou Sall di co laaj ngir si mbiru 125 milliards, te Amadou Sall moom dafa boycotté woon, daal di woon ñëw, ñoom ñu teg ko loxo. Ñu ne ko lu ñu koy toppee, ñu ne moom dafa defaraloon Amadou Sall, di doom ci président Macky Sall, benn procuration, te dañu am njortu ko ne ci kontam jóge ci Woodside Investment TDS, ñu ne dafa am TD L LTD Woodside Woodrose, autant pour moi, Woodrose Investment LTD. Ñu ne société boobu dañ am yaakaar ne société Amadou Sall la, te maanaam Ndeye Seynabou Ndiaye bi nga xam ne NCA Banque la doon liggéey, daf ko doon defaral procuration, maanaam complicité lañ ko daan jiiñee. Moom nag li mu wax leen la, moo ne dina porter plainte devant les autorités yi nga xamante ne ku ci ndiroo ni Dame Ndiaye, parce que moo nekkoon notaire bi nga xamante ne moom Seynabou Ndiaye nee na dañoo falsifier signature am, maanaam signature bi ñu gis ci ay kayitu Amadou Sall, wax ne signature maanaam soxna si di liggéey NCA Banque la. Moom nee na signature am dañ ko copier, def ko d'une manière frauduleuse, maanaam utiliser ay empreinte am, maanaam daal di valider ay procuration à son insu. Léegi bi ñu defee loolu, ñu daal di koy placer sous mandat de dépôt. Moom nga gis ne démb le 13 lañ ko daal di acquitté, libéré ko. Ca lañ ko doon toppee, moom mu wëlbati moom mooy toppee, ndax nee na dina porter plainte. Li nga ciy dégg rek mooy bu fekkee le noyau de l'affaire Farba Ngom se trouve être Farba Ngom lui-même, parce que des fois booy xool genre dossier yi, daa am ñeneen ñu ciy diw soxlawuñ leen, mais mascarade politique wala aperçu bi nit ñi di am, xam ne lii mbirum politique la, pour ñu déguiser ko wala pour ñu bañ a woon askan bi ne maanaam Farba Ngom moo nekkoon suñ cible. Da nga gis ne dañ ciy woo ñeneen ñoo xamante ne pour ku gis dossier bi day naan: "Ah, Farba Ngom de dañ jàppoon ne dañ koy jaay doole, mais gis nga woo nañ ci ki nga xamante ne mooy Assane Mbacké. Farba Ngom dañ koy jaay doole, ñu ne ah, du dëgg, parce que woo nañ ci si Ndeye Seynabou Ndiaye, woo nañ ci maanaam Amadou Sall, woo nañ ko ki nga xamante mooy Tahirou Sarr, woo nañ ci ki nga xamante mooy Demba Ngom." Loolu mooy li nga xamante ne booy xool maanaam woy politique dañ koy utiliser pour leneen. Léegi comme bàyyi nañ maanaam huit personnes yoo xamante ne sur l'affaire Farba Ngom, mais wax dëgg neex Yàlla, est-ce que duñ bàyyee Farba Ngom moom mu dem ñibbi? Parce que moom moo yoon instant bi li muy defate kaso laa xamut, parce que tamit élection yi mu ngi ñëw, te waa Agnam, wax dëgg neex Yàlla, ñoom dégg nga li ñuy wax, amuñu beneen candidat ku dul Farba Ngom. Instant yi adjoint au maire, maanaam Farba dañ ko tëj, tëj njab, tëj ay relation amicale am, dem ba tëj premier adjoint bi nga xamante ne gis nga Abdou Aziz Niane, ñu libéré waat ko. Kon ça veut dire daal li ñu koy tënkee mooy ko de nañ ko bàyyi, parce que yoon pour boo nekkee boo defee dara mu tëj la, boo deful dara ñu bàyyi la. Mais mënuma comprendre maanaam yow instant yi dafa tënk toute une commune, c'est-à-dire du Farba moo nekk ci kaso bi, mais Agnam yëpp ñu ngi ci kaso bi, parce que gis nga journée internationale bi ñu doon defal les femmes, ñoom ñu ne ruus nañ di feetewu journée internationale de la femme, Farba Ngom nekk ci kaso bi. Kon da ngay gis ne maanaam benn maanaam tooñaange boo xamante ne parce que amul soubassement. Yow nit ki tëjoo ko ba noppi te justice génnagul wax ne Farba lii na ne li nga waxoon ci ay téléphone, man ana andil preuve yi, parce que comme Farba Ngom daa bëggoon taal Sénégal jaarale ko ci ay presse.
Yow tamit li nga gis ci téléphone yi, maanaam mu bëggoon taal Sénégal, pour man da nga koy divulguer waat, maanaam fa mu bëggoon taalee presse bi, sénégalais yi, muy dans la presse, nga indi waat ko. Mais man je peux pas comprendre nga mën a téye nit maanaam un an de détention, maanaam chambre d'accusation trois fois mu ne la maanaam bàyyi nit ki, maanaam yow nga continuer maanaam téye ko ci kaso bi. C'est-à-dire le procureur dafa am un rôle extraordinaire boo xamante ne da koy jouer en défaveur des Sénégalais. Pour man L29 bi ñuy wax L30, vraiment ñu xoolaat statut procureur lan la war a mën a doon ci réew bi, moom moo gën. Parce que wax dëgg, bu fekkoon li Sonko waxoon Barth moo fi ne, mooy que ne même bu dee raykatu nit nga te say askan bëgg nañ la, maanaam kenn waru la maanaam pénaliser wala ñu lay tëj wala di yàq sa électorat et consort. C'est la même façon que Farba Ngom, maanaam Agnam dañ ko jox gët, maanaam Agnam maanaam moom la ñu wóolu, kon nañ ko bàyyi mu dem. Et puis bu fekkee ne maanaam tey Sonko ni mu foogee ne maanaam ni mu bëggee doonee candidat, bu jàppee ne Farba Ngom daa doyal ci politique wala soxlatul dara ci Agnam ba mu teg ko ci kaso bi, day nax boppam. Parce que 29 2029 moo gën a sori fuuf te mu ngi koy lijjanti. Te Farba bi ñu tee kaso nag bëgg na dem élection 2027, mais gis nga ne maanaam dafay ne muut waxut, c'est-à-dire day yeew say tànk, yeew say buum, yeew say bët, après ne la kaa ñuy xeex, te loolu mënta ne. Te et puis war na ci gis Yàlla, parce que moom bi ko Macky Sall bëggee jaay doole, comme ñoom ni ñu koy waxee, ba tëj ko kaso, Yàlla moo ko fekk ci kaso bi, ñëw teg ko ci maanaam kanamu réew mi. Léegi bu fekkee ne maanaam dafa jàpp ne Farba Ngom toroxal ko mooy nga bàyyi ko prison, pour mañ loolu teeñaa nga yu rëy la. Et puis le gardien de la révolution, révolution mooy ku ñeme, ku am fit, maanaam koo xamante ne gaynde bu maanaam gaynde bu taxaw nga. Mais yaa ngi wootee révolution et puis yow ñi nga war a jàmmaar loolu ñoom ñu ngi kaso. Maanaam révolutionnaire, un révolutionnaire qui joue contre son camp. Waaw, koo xam ne day taal ci kaw boppam, moom laa gis fii. Kon daal wax dëgg, Farba Ngom ndax def na, on sait pas, ndax deful, on sait pas. Mais mag dans un état de droit, benn Sénégalais warul di nangu ñu tee nit kaso un an, justice waxul ci yow dara, amagul maanaam décision justice buy wax ne Farba moo def lii wala kii. Kan nga fiy gis mu génn ki ñu wax ne maanaam tànga xol Yacine Fall génn wax ne non, Farba Ngom maanaam ay téléphone lañ bokk ci ay téléphone am, di induire nit ñi en erreur, maanaam jële ko un débat politique à un débat de fait divers. Man loolu laa gis ne maanaam wax dëgg neex Yàlla tooñaange la. Te nag kilifteefu Farba Ngom, pour man régime bi mënuñu ci dara. C'est la première fois nga dégg ñu ne diw mi tëj nañ ko kaso, mais nga gestu gis ne Banque mondiale maanaam investir nañ ko, jox nañ ko maanaam 500 millions yoo xamante ne dañ na ko pour sa commune. Beneen bi, Farba Ngom défense bi mu doon def ca diwaanu Agnam, lam doon garanti, ça profité à l'État du Sénégal, parce que phosphate bi nekkoon fa, phosphate bi nekkoon ca diwaanu Agnam, yaa ngi gis ne ay homme d'affaires yu dëkk ci biir commune ba ñu ngi comploter maanaam di exploiter kii bi, phosphate bi. Te alors que Farba Ngom daa wax ne loolu du fi am, parce que phosphate bi pour État du Sénégal jëriñoo ko, il faut ñu jël ay doomu Agnam ñu fay liggéey. Kon da ngay gis ne maanaam mbir mi daal jaay doole la gën a ndiru. Waaw, procureur li yëpp procureur nag à la fin, wax dëgg booy jàppale ni, parce que Sonko comme waxoon na ko ne maanaam tey mooy sax mu jëpp génn dootoo campagne, bëgg-bëggam la. Mais Sonko bu demee ba changer de veste, ay nitam changer de veste, wax ne Farba deful dara, yow procureur sa pour man sa der mooy ñaaw ci mbir mi. Te et puis nag Sonko bu mu fexe mukk gën leen yéen procureur la, parce que naxante naax Sénégalais yi ba dem jël non-lieu, ñu ne déet, mu naxante sénégalais ba dugal rabat d'arrêt, naxante sénégalais ba ne maanaam Diomaye bu ko promulgué, bu ko promulguelul, bu ci waxul 10 jours, bu ci waxee, bu ko waxul, par la force moom day doon candidat. Fexe na daal ba li yàqu woon ci image am mu koy defar jaarale ko ci ay loi. Te yow procureur sañoo wax, sañoo def intervention, sañoo def li nga xamante ne mooy interview, wax sa xalaat ci réew mi, lu dul dañ la tënk. Maanaam li Sonko di defaree deram, di parfaire image am, pour man yow procureur tu dois avoir la prérogative ak l'intérêt tamit. Yow liñ lay jiñ que wóoluwuñ la parce que ni ngay doxalee ci ay dossiers yi, nga fexe ba demee devant la tribune de l'histoire, sa image mun a jàll ci mbir mi. Mais wax dëgg neex Yàlla, Farba Ngom mënoo ko accuser un an, tëj ko prison, te wax dëgg neex Yàlla amul lenn loo xamante ne mën nga ko teg ci suñu loxo. Après tu reviens nous dire que maanaam ay téléphone la doon utiliser ci biir kii bi. Loolu moom wax dëgg.
Kon mbiru téléphone yaa ko bàyyi ci kaso, bu doon téléphone da ngeen Farba génn.
Waaw, wax dëgg. Tooñaange la daal.
Bien fait de maintenir.
Nañ ko bàyyi mu génn aussi, nañ ko bàyyi mu génn, parce que bu fekkoon ku fi def dara dañ lay tëj wala waratoo bokk, kon Sonko kenn dootul wax waxam. Te ñun ñëpp xam nañ jaar-jaaram, xam nañ fi ñu jaar, xam naa lan mooy gàkk-gàkkam, te teewut mu ngi dagaan baatu askan wi pour 2029. Te 2029, 2027 moo ko gën a jege.
Tëj na Farba Ngom, du ci wax, te moom mu ngi jël 2027 di wax ci 2029. Loolu wax dëgg outrage laa ko jàppee ak yab sa askan.
D'accord, merci beaucoup Cheikh. Alors merci mbokki internet. Il y a une information xam naa ni dama koy jàll.